Alaaji, ñu bàyyi la rek nga sànni sa kaddu ci président de la République, kaddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati foofu demb.
Waaw, macha Allah, comme d'habitude ni nga xam ni noonu la koy defee ci këri diine yi, képp koo xam ni am nga sax xew xew woo xamante ne bii war nga koo amal, ñu nemmiku taxawaay bi nga xamante ni moom la am. Xam nga, saa yu ma gisee jéego yu mel nii, sama xol day sedd, parce que jéego yi toroxal saytaane la ak waxkatu lu dul dëgg.
Jéego yi.
Waaw, jéego yi, parce que jéego yi jéego la yuy firndeel ni liñ leen doon fañ leen doon jëmale di leen fa féetale, wane ni daal mel na ni sax ñii duñu ay Sénégalais ñi nga xam ni ñoom lañ jox nguur gi, ba buñ fi ñëwee li nga xam ni ñooy li fi maam yi bàyyi woon te seeni sët di ko doxal, buñ ñëwee dañ koy faxas dindi ko. Loolu nag, jéego yu mel ni saa yu amee rek, ña doon wax loolu dañuy gën a continuer di nuur ci géej ak gàcce, parce que da leen di gàccaal. Parce que xam nga, duma tàyyi di ko wax, parce que comme que dañoo yàggoon a nekk di wax loo xamante ni bi du dëgg, di ko jëmale ci ñii ak kilifa diine yi ngir yàq seen diggante. Loolu day wane ni rek saa yu moo tax saa yu ñu tegee jéego yu mel ni rek, sa xol day sedd. Da ngay gis ni ñi nga xamante ni bi ñoo fi nekkoon, nañ daan doxalee, nga xamante ni bi dañ daan jël sëriñ bi daanaka rek di ko politiquer. Ñii ñoom nekkuñu ñoo xamante bi dañoo jël sëriñ bi di ko politiquer. Dañañ jox ñëpp li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef, li war ci ñoom ñu def ko te duñ ko politiquer. Te loolu dafa nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Maanaam nekkul ni jariñ ma fii ma kiiwal la fële, comprendre, teel ma fii ma teel la fële. Déedéet, waaye dañoo xam ne lii lu war la. Waaw, parce que këru diine yi dafa nekk lu am solo ci réew mi. Donc wekk ko moo taxoon ñi doon yàq, moo taxoon ñu wax leen ne leen ñii du ñun politiciens yi ñun ñoo war a tiit, waaye yéen kilifa diine yi yéen a war a tiit. Maanaam ñoom dañoo jël seen tiitaange, jëloon ko tuxal ko ci këru diine yi, ne leen yéen ñii seen yii ngeen di def mooy dakk. Bind nañ ko ci seen journaux, dem nañ ci plateau yi wax ko fa. Waaye tey doxalinu président de la République ak doxalinu premier ministre, doxalinu parti Pastef waroon na lool ak tuuma yi ñu leen doon teg. Donc nag loolu dañ ciy am mbégte gu rëy, di ci am mbégte gu yaatu. Def na ko, dem na, wane na la mu wane fépp, yar gu mat sëkk ak teggin, jox ka mu fekki, xamal ko ne ko man la sunu borom teg ci réew mi, waaye kilifteef gi la sunu borom jox nangu nañ ko. Loolu dafa nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Macha Allah, ñu ngi rafetlu bu baax a baax jëf ji, kàddu yeeg lépp ñu ngi koy rafetlu.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax appelub jàmm ak salaam, te Yàlla may ñu nag ñu fekkee ko ay at yu bëree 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 bëri.